Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu siiwul ci seen Nasrou TV, ñoo ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi. Ñoo ngi àddoo tey ci bërëb bu sell bi, Jurbel, dëkk bi nga xamante ne fii 1912 la fi ci baax yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëwoon ba 1927 mu def 15 at. Xam ngeen nag ci biiru 15 at yooyu lu nekk xew na fi. Bokk na ci li ñu fa tax a ñëw tey muy weeru koor bu masaa ñëw, sëriñ bi daf koy way naan ko: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Xam ngeen nag jàpp woon ko gan gu tedd, te it muy gan gu tedd, laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Xam ngeen nag joxoon na ndigal Cheikh Ibrahima Fall Lamp ne ko dama am gan, dama am nga teralal ma ko. Loolu moo sabab ndog yi ngeen di dégg suñu mbokki Baay Fall yi di ko taxawee saay su nekk. Bu dee fii ci diwaanu Kër Cheikh nag, ñu gënoon ko xamee bu njëkk Màkka looy looy, waaye Cheikh Ibrahima Fall dëkk woon fii la këram nekk woon, ñu tudd ko Kër Cheikh. Fii ngeen di gis nag fi la Sëñ Amdi Xadi Fall nekk, moom Sëriñ Assane Fall, ñu koy ñaanal Fall mu yàgg ko lool. Chaque àjjuma day def ab yokk ci ndogu yi, macha Allah, ànd ko mbokki waa Kawsara yëpp, waa Daaru Bayre, kenn du des. Kon ñu koy ñaanal mu yàgg fii. Kon nag lépp lu xewee fii ci Njaareem daañu leen ko jëlal gis ngeen.
بأهل بدر أسود قدري نفى لغير الله في النكار كل أذى جرهم مكار هل من الرحمن في السفينة بأنني خديم المدينة.
Ñoo ngi leen di nuyu comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Tey nag ñoo ngi Njaareem Kër Cheikh. Waaw Fall, ziar naa la.
Ñu delloo siyaar bu baax.
Gris noir wala gorée noir?
Waaw, ñun de ñu ngi fépp rek, bëgg Cheikh bi rek moo ñu fi indi de moom. Waaw, ko liggéeyal rek ak Cheikh Fall.
Waaw, yow da ngaa bàyyi Fall sax.
Wallaay wallaay, sant rek, sant rek, sant rek.
Ndogu yi noo ko gisee?
Waaw, nag yi moom sant rek, lii moom tawfeex la. Waaw, kaay liggéeyal Yàlla moom dafa neex ñu woole si. Waaw, te ñu doon ñoo xam ne dañu bëgg Cheikh bi, fas yéene di ko liggéeyal saa su ne. Looloo ñu fi, ñu ngi jógee ba Ndar.
Ndar?
Waaw, Ndar la ñu jógee nii maag
Bamba ji. Bamba ci Saint-Louis.
Fa la ñu jógee nii ñëw pour barkeel si ndogu suñu am di xat yi nii.
Mais depuis kañ yaa ngi?
Bii passé nag deuxième album bi daal.
Tey Tey ban heure ba léegi?
Démb lañ si ñëw.
Ci diggante ma réew tàngi.
Waaw, démb ba léegi ñu ngi fi. Démb ba léegi ñu ngi fi, baak Cheikh ba. Wala maag sama jëwriñ bi. Démb ba léegi ñu ngi fi.
Ana waa Ndar?
Ña nga fa, ñu ngi sant.
Boo dëkkee gox Mbaajo la, Ndiolo Feen, Sor Daag, Pikine wala Parcelles?
Jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën.
Gën naa Ndar.
Waaw.
Daara sëñ Mor Diop.
Bu baax, bu baax.
Doon jànge ndeysaan.
Xam nañ ko waaw, benn doomam sëñ Mante suñu xarit la, suñu wóor la, sëñ Mante Diop, doomu Baye Mbayang Diop. Waaw, moom suñu wóor la, suñu lépp la. Wallaay wallaay.
Yow daal sax ndogu li ngay def déplacé wu Saint-Louis.
Wallaay, saa yuñ ko mënee moom fas yéene nañ ko def moom, bàcc Serap Fall.
Mais lan nga yëg en tant que Baye Fall?
Taw feex rek ak yokku rek. Waaw, yokku rek. Ndax ñëwoon nañ fi gis yokku de, moo tax ñu ñëwaat fi. Yokku rek lañ si yëg, bàcc Serap Fall. Yokku rek lañ si yëg.
Kaw Sara Fall.
Amin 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 amin.
Sama nijaay.
Waaw yaaram.
Namu naa.
Waaw, law naa la naka coono.
Yaa ngi jàmm.
Sant Serap.
Est-ce que weeru Baye Fall dëgg la?
Waaw, doon bu ko doon moo tax ñu takk ko. Ñu ko bëgg a doon rek.
Yow yaa jógee Ndar, yaa sama waaj.
Waaw, moom nag Ndar la jógee.
Waaw.
Baye Fall la, Ndar la jógee, waaye ñun moom Njaareem la dëkk.
Loolu lépp benn la dara.
Waaw, daanaka lépp Cheikh Ibrahima la, ndax Cheikh Ibrahima dajale, Cheikh Ibrahima dajale ñëpp.
Moo rappelé Ndar, rappelé Thiès, rappelé Njaareem.
Raatale Ndar moo waral mu tuddee Ndar gu ndaw gi. Ndar, Cheikh Ibrahima ko tuddee Ndar. Ndar gu ndaw.
Njaareem am na fii, Njaareem am na Ndar.
Am na Ndar gu ndaw. Mi ngi nii rek. Cheikh Ibrahima tax ñu tuddee ko Ndar gu ndaw. Ndax gan ay gan yi fi ñëwoon jóge Ndar ñëw fi, ñëw yóbbu leen foofu. Ñu tuddee ko bis nekk tey Ndar gu ndaw. Looloo waral Ndar gu ndaw. Kon Cheikh Ibrahima
ay Màkka loolu moo nekkoon.
Màkka looy lay mi ngi nii ci kanam, mooy kër Cheikh Ibrahima. Ma nga fay lay lay rek. Ma nga fay lay lay, looloo waral Màkka looy lay. Waaw, kër ga ba mu pare dama naan ma nga fay lay lay rek. Màkka ga ma nga
Waaye suñu sang bii sa yem
Yàlla na fi yàgg te wér.
Àjjuma rek mu dundal bërëb bi dundin moo xam ne daanaka koor ba koor la bërëb bi dundalee. Donte nag du fi dikk fii, Sëñ Tuubaa def na fi 15 ans. Fall Fall moom tamit Fall.
Sëñ bi àdduna dañ ko war a ñaanal mu yàgg fi te wér. Sagug lislaam la. Du ma ne sagug murit de, waaye sagug lislaam la. Ndax ku toll sëñ Amdi, boo xool kër Cheikh Ibrahima bëri na ñuy togg ndogu, waaye mun naa ne li fi sëñ Amdi di dajale ci mbooloo doo foo fekk ci beneen kër.
Waaw, moom bosam actualité.
Ah kay, kon mi ngi noonu. Kon moom moo waral ñuy wax ndogu.
Ndax ki kuy bàyyam ñu ne Serigne Assane, te ku Serigne Assane ku ne xam nga ni mu meloon ci yoon bi. Kon Sëñ Amdi Khady gàcce ngalaam, lii mu mën dañ koy ñaanal mu koy mën ay ati ati at ci barkeb Serigne Assane Fall. Ñoo ngi koy ñaanal mu sax fi dàkk nag, ndax it bu ñu saxee mooy suñu sax ñun, ndax ñun lii ñu def nii kat ci moom lañ ko royee, te it mu gënal ñu lépp it, ndax Cheikh Ibrahima dajale lépp comme ni nga ko waxee, moo raatale lépp, waaye lii daf ñoo gënal lépp. Bu koor ñëwee ñun Baye Fall dañuy bëgg.
Mais dimension Baye Fall, man mbana yi, diggante mbana yi laa mënta muñ. Yéen ñi kañ ngeen fi ñëwoon démb ba léegi?
Waaw.
Maanaam loolu moom dëgg ci ñëwal.
Maanaam démb ci guddi bu fekkoon Yàlla wan na la nga ñëw fi, di nga xam ne kenn du Cheikh Ibra. Ndax boo xoolee ni ñu tëree nag yi ci mbooloo mi ko wër, tër nag yi di toj, lu toll ni ay paaka ak jaasi, lu toll ni ay junni mbooloo wër ko, kenn daggu ci, kenn gaañu sa morom, kenn neewu la baal ma. Kon ñu xam ne Cheikh Ibra amul morom. Am na leneen lu fi nekk lu bokkut ak lu ay nit di gis, ndax li fi nekk ci dimension bu bëri na. Boo xoolee tey mbana yi gis nga leen njëgante, te ku ne xam nga safara ni mel. Yëgoo ko yëguma ko, yow mi may introsé yëgoo ko yëguma ko.
Fii daa seet sax. Kon laa jógee mais fii gën a seet.
Kon Cheikh Ibra Jara moom mooy congélateur bi. Kon Cheikh Ibra mooy congélateur bi, mooy disjoncteur bi, mooy roof, mooy roof ku nekk ku branché wu nag ci àddina Cheikh Ibra la branché. Kon loolu moom ñu ngi ci sant bu baax a baax.
Yow yaa mooy yaa kër Sëñ Abdou Karim wala ba xam balaa?
Man nag, man waa Kër Cheikh Ibra la, waaw.
Ba balaa moo ci ban?
Ah, bii moom bu Baye Karim la. Xam nga màggal Kazu Rajab am.
Waaw, yëpp
Yëpp benn la. Baye Mouride Mbaye mooy sunu wasila, waaw. Baye Mouride moom sunu wasila la, waaye ku ne xam ne ne Cheikh Ibra woote, Cheikh Ibra woote, ku soxla da ngay ñàkk. Di ñaan ci bisam bii réew mi am jàmm, ki nga xam ne moom lañ fi teg suñu borom defal ko jàmm ba ñun ñi yéene ji ñu am ci moom ba fal ko, suñ borom gën ko yombalal, gën ñoo yombalal doole poos ñu jël di joxe Cheikh Ibra, parce que ñu Cheikh Ibra la ñu am.
Waaye yéen doy leen dara góor Yàlla yi.
Déedéet, parce que ñun ñoo moome woon wàññi, waaye dañoo aalu pour ñu boole leen ci. Ku ne xam ne man tànki neen laa def, tànki neen laa def, ndax jëmmi sëriñ yi Cheikh Ibra, ndax damaa amee gan ñu sol yeneen daal yoo xam day dafa doy waar, ma summi ko jaayante ko ak ñoom, ndax lépp jëmmi sëriñ Cheikh Ibra rek. Di ñaanal sëñ Amdi Khady Yàlla guddal fanam, may ko wér, saxal ko fi ba jëf yi gën a yokku, ba yéen ñi nga xam ne yeneen ñëw di ñu fekk si di ñu introsé, suñu borom may leen ay télé yéen seen jëmmi bopp. Waaw, mu gën a faag, mu gën koo ñaanalante, fasalante ko. Ñii Ndar lañ jógee, xam nga ne jaayante loolu yombut. Barki Serigne Touba, ndax lépp lépp daal mbir la, mbiru Serigne Touba la rek, ndax ku ne xam ne Ndar, Ndaareem, Ndakaaru, lépp mbiru Serigne Touba la, lépp kéemtaanu suñu borom moo fa nekk. Kon di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi teew, suñu borom may leen wér, ñu gën ko fekke, ñu gën ko mën, gën ko tal. Waaw, di ñaanal suñu yaay booy soxna Jabaaro Fall ak soxna Lalla, suñu borom gën a guddal seen fan, parce que lépp ñoom la nag. Waaw, di leen ñaanal jàmm yéen tamit. Waaw, saa su ne ngeen gën koo mën, yaa ki lay filmeel, suñu borom dafa leen tawfeex ak taysiir. Doore Cheikh Ibra, jaajëf, kontaan nan bu baax, merci beaucoup.
Ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey ñoo ngi Kawsara. Waa Jën, ñoo ngi lay ziar bu baax Fall.
Ñu ngi leen la ziar.
Naka ndogu yi bàjjen?
Loogo yi neex rek, macha Allah. Wallaay, di sant sëñ Amdi Khady Fall rek, di ñaan Yàlla yàgg ko fee fekk bu yàgg ñoo gunge ci barke baayam ak maamam, waaw.
Lan nga mën a fàttali ci ndogu yi démb ak tey?
Waaw, ndogu yi démb yëpp ko sama ñoom yaay doon togg booba di 12 bool ak ñu ko doon togg ay ceebu yàpp yu xonq. Tey nag ndeysaan moo màgg nu ñu ma jóg ci 500 cin. Waaw. Waaw, ci lañu nekk nii de, macha Allah. Te waaw, tey àjjuma ji di jot, xam naa day gën a yokk rek.
Parce que àjjuma des koy yokk.
Àjjuma bu jot rek day gën a yokk, waaw.
Nag yeeg ginaar yi lépp.
Nag yeeg ganaar yi, waaw, 30 000 poulet nañuy def. Waaw, 30 000, xaw ma nag mooy ñaata ci olof.
Mooy 6000.
Mangoog ak 40 nag.
Waaw, 40 nag.
Ak 150 xar.
Waaw, ak waaw, ak 100 xar.
Mangoog, waaw, loolu lañ koy def. Waaw, waaye nag bu ñëw rek day gën a yokk moom.
Bu mujj ban yëg-yëg ngeen ci am?
Kontaan rek nag, kontaan rek, ndax bàyyam moo waxoon ne ma Assane mii amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Serif Assane baayam mii def ndog yi nii, waaw, moo wax naan Assane amul tànk gannaaw, Tànki kanam la am. Te Assane mii kat Samba moo gis. Ndax fekk ko naa Samba mënta gannaaw man kanamam mun a suuf Samba mii. Samba mii moo man kanam, moo man gannaaw, muy Chérif Assane mii, waaw.
Ñu ñaanal sëñ Amdi Khady mu yàgg.
Ñu yàgg fi lool te wér, bàyyi ñu fi ñun ñii ak ñoom taalibe yeeg ñëpp rek, ñu yàgg koo fekk, fekk ko junni at. Waaw, loolu dong nañuy ñaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Fall.
Diouf na rek.
Maa ngi fi rek, Fall.
Waaw, ñu neex na de.
Waaw, ñu moom amul
lu ne togg dama daan gis daraan métti saxaar si fii, mais fii saxaar si bëri na, damay métti, dafa neex.
Wala ah, xanaa xéewal yu saawaan rek te baawaan. Sëñ Amdi Xadi moom ay mbiram tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw. Xanaa ñu di ko ñaanal rek mu yàgg fi lool te wér. Waaw, ndax moom saa yu ajuma bu jot bu defee lii, ajuma bi dellusiwaat da koy ëppal, te mënoon nay def lu yem rek, mais moom ba ndogu yi jeex moom chaque jour day xel di avancé rek, mais amul tànk ginnaaw. Ñu di ko ñaanal Faal mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal bàjjan Lala Faal, bàjjan Faar Laay, bàjjan Jabaara, ñu di leen ñaanal ci seen kattanu maam Maam Cheikh Ibra Fall, yal na ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak gudd fan. Kontaan nañ bu baax, ndax bu ñu ñëwee ñoom du ñu xatal fenn ci waañ. Li ñuy def ci cin yi, ñun ñii ñoo koy def. Man maay jawriñu cin.
Ab fayee na ko yor léegi.
Ak fayee na ko yor, moo tax ma ne la lu nekk ci réew mi rek fayee ni dinañ ko lekk. Waaw, ndax fay moom daa bëgg lekk.
Yéen fay Diouf daal man sama yoon ndax sama yaay fay la sant.
Sa yaay fay la sant, moo tax it ñun ñi de moom xam naa ne Diouf la ñu sant, waaye moom bëgguñu lekk moom, waaye fayeen yi moom réew mi dina yéeme lool, macha Allah. Waaw, jërëjëf waay, yàlla na xéwal yi yokku te mu ànd ak wér ak gudd fan. Ñuy ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi lool te wér, waaw. Njaboot yeeg taalibe yi ñëpp kay, ñëpp kay.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Comme ni ñu ko waxee woon rek, ñoo ngi fii nag Njaareem, kër Sëñ Amdi Khady Fall. Yaay boobu yi ngeen di gis nag moom Saint-Louis la jógee. Sunu yaay ji, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Ana waa Saint-Louis?
Ñu fa.
Sor Dagg wala Njolofeen, Ndiambadoune wala Parcelles wala.
Guet Ndar laa dëkkee.
Guet Ndar?
Waaw.
Guet Ndar.
Waaw.
Yow boo yéegee foofu wàcc.
Waaw, mais sore ma noonu si buntu bi rek.
Xam naa foofu. Kañ nga fi ñëw?
Waaw, ñu ak démb démb.
Noo gisee ndox yi?
Ah, am na yàlla de.
Am na yàlla.
Waaw.
Xam nga lu waral loolu? Déet, damay laaj.
Maam Cheikh ko waral de.
Waaw. Def na ndam lu ne ñëw fii def àggale ko Njaareem.
Billaay, dañ koy ñaan kay mu baat bi ñu xéewal la, incha Allah, ba ñuy dundal ndey ko bàyyi, incha Allah.
Jërëjëf Fall, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf.
Jëwriñ.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, dellu sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant sunu waajur yi, dellu santaat sunu waajur yi nga xam mooy sunu bàjjen soxna Lalla Fall mi fi nekkal moom mi xam moom la ñuy xoolee Chérif, ndax moom bàjjen moom dafa jël lépp Chérif. Waaw, ndax moom bi maanaam bu doon góor nu ni tey moom bu ko neexee fu ko neex lay daal, waaye gis nga dafa wàccee boppam nekk si biir taalibe yi, mel ne du doomu Chérif, taalibe Chérif la jamono ji, ndax day liggéey ngërëm li ñuy sàkku moom la ñuy sàkku. Ñun nag ñu jógee ba Ndar, mu jaral nu nag di ñu soññ saa su nekk, di ñu woo téléphone, di ñu soññ si liggéey yi Chérif gi, xam ne ku fi ñëw rek da nga war sant, ndax lii ndimbal la. Ku fi ñëw du sa njàmbaareel, ku lu kun dimbal la, te moom mi moon dimbali, ndax moo ni woo saa su nekk téléphone di ñu soññ si liggéey bi, naan jëf jël la. Kon kooku amuñu fayam, mooy sunu bàjjan laal la mi ak ay rakkam ak magam yi mu nekk si kër gi. Dafa wàcce boppam, te pourtant kilifa gi magam la, waan dafa wàcce boppam wane ni taalibe la. Kon ñun jukkoy taalibe la ñuy doxee. Waaw, ñun jukkoy taalibe la ñuy doxee. Ñun nag waa Ndar nag dan lonk si ginnaawam, koor gi ñun si ginnaawam lañ féete. Lépp lu mu wax la ñuy jëf, lu mu tere tamit loolu la ñuy bàyyi, te lim ñuy tere sax Yàlla bu mu si gis. Waaw, ndax ñun moom liggéey Cheikh Ibra rek moo nu ñor, bëgguñu kenn, xool nu leen. Ñun daal képp ku bëgg Serigne Touba Cheikh Ibra rek bëgg nañ la, ku ko bañ nag ñun xamuñu si yow leen. Waaw, moom nag ñoo ngi ñaanal baax Sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ndax moom jëfkat la te du wax, te yoon bi ki la dàq jëf du bare wax, te yoon bi gis nga Baye Fall yi kër yoo dugg ñoo ngay jëf te duñu wax, wante moom la Cheikh Ibra waxoon ne ba ëllëg Yàlla di fay wax bàyyi jëf, ndax jëf du neen, jëf du niil.
Bi maanaam lépp lu waay def rek na nga jëf. Ay Baay Faal du woor ak du julleek du yooyu yëpp amul lijjanti. Xam nga la mooy lijjanti bi? Jëf ji, jëf jël rek la, jëf jël. Kon jëf ji niy sàkku fii, yàlla na ko sunu maam Cheikh Ibrahima jottali te defal nu ko ngëneel, tawféexu àdduna ak àllaaxira, ak mu maase ko jullit yëpp. Ñun jàmm rek leen yéene ñëpp. Ñun Baay Faal, ñun képp kuy jullit rek yéene nañ la ñaan. Ñun ginnaaw ba ay kuy jullit ñoo fi ñëw di sàkku asma képp kuy jullit. Kon képp kuy jullit rek, yàlla na la Yàlla defal tawféex si ndog yi ñuy def. Ku nu tooñ nag, jéggal nañ la. Ñun duñ tooñ kenn, waan képp ku nu tooñ nag, jéggal nañ la ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, ngir jëmmi Soxna Lalla Fall mi toog, ngir jëmmi lislaam gi yëpp. Jéggal nañ ñëpp. Yàlla nu Yàlla boole baal si barke borom Tuubaa. Di siyaar waa Ndar gu baax bi ñu jógee, ndax ay élément Ndar yu bare fi ñoo xam ñoom lan àndal di liggéey fii, te xàmmee woo kii Ndar la dëkk wala Louga wala Thiès. Ñu ñëpp Cheikh Ibrahima dafa boole xol yi. Boole goog nu mu boole nag, yàlla na law ba faw ba si àdduna bi fépp. Di ñoo ngi jaajëfalaat bu baax a baax sëñ Ablaye Khadim Sarr, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaw, sëñ Ablaye Khadim moom lépp bu ñu ñëwee fii rek moom la, moo ne foo leen gis liggéeyu lislaam rek dem leen. Kon kooku moo nu ñemeloo. Kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak tawfiix sëñ Tuubaa ak ngërëmal sëñ Saaliw si daraja Seydina Muhammad si barke maam.
Fall yaaram, ñoo ngi lay ziar. Di la ziar ci sa bisu maam bi, bis bi nga xam ne ndeysaan sa maam Cheikh Ibrahima ndigal la ci amoon. Waaye nag booba léegi liñ naan ku yokku yaa wàññi. Saa su nekk rek gis ngeen taxawaay bu rafet bi ngeen ci taxawee, di ñaan suñu borom kàttan leen mu yàgg. Lan nga mën a fàttali ci ndogu démb yi ak yi tey?
Ndogu yi de, li ñu ci war a wax yëpp, taalibe yi wax nañ wax dëgg Yàlla. Dañuy ñaanalaat si Amdi Xadi mu yeggale rek te tal fekke lépp, loolu ñu ñaan.
Waaw bàjjen, dama fi gis sombi, sombi moom ci la bokk wala?
Laajal bàjjen.
Ok, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar day Fall.
Gris noir wala gorée noir?
Gris noir, sëñ Amdi Xadi. Wane ko gris noir, sëñ Amdi Xadi. Damay Sëriñ Fall na ñaan mu yàgg fi rek Fall yaram. Mooy gris noir.
Maa laaj léegi bàjjen laaj boo xam ne xam naa tooyoon na xol ba lool, muy ni ko ndogu yi démb yeeg yu tey, waaye ni ko sombi moo fi gis bàjjen.
Wallaay ndeysaan. Sumb bi da day seen baax. Nga Sëriñ Assane Fall ku mu mos a fanaanal di nga ndékki, te sumb ndékki bi moom la baaxoo ba waa këram di ko def. Ay 40 mbana sumb daana ko doon, ñëpp ndékki doo ko nekk ci liggéey bi. Mu def 30 mbana macaroni añ bi, def 20 mbana mbaxal. Ndax Fall ku mu yor di ko liggéey rek Fall dangay añ. Ba tey mi ngi am ba léegi. Rang gee ngay seen ba njaayeen ga ci ginnaaw, lépp añ la, lépp añ la. Lii ñu liggéeyee kilifa nag muy doyloo bii ñor ko, kenn du ci ñamam nen, kenn du ci ñam ginaar, ndax du ndigal.
Kon léegi waaye lu ngeen di limité xorom see yooyu ñoom see?
Ah, ni ñu koy limité, gaa yi ko yàgg a def xam nañu ko. Ñoom dañu koy nokkos di ko defar ba mu baax, defar ko ba mu saf, dindi wëñ yi ba mu yegg, saaf ko ba mu xong, ñu def ci soble si, defar ko ba mu doore saf te du ëpp, am bu am ndox. Lalla Fall di defi si ne ko ne Fall njaga nam koy defe. Kon dañuy sant Yàlla rek tey ñaan saa borom yàggal fi sëñ Cheikh Khady ak sëñam bi mii koy def rek Fall, ndax sëñam bi sët a ngi ci sët yi, te day sët bi ne junniy sët yi, ndax moo man ca xel koom, moo man ca kër mag moom, moo man ci doyoo bii ñu ko jox si
Moo man ci mbiri université.
Maa la ko wax, man ci ndogu yi Fall. Kon ñu ñaan rek mu yàgg fi rek Fall, na yàgg na ci ginnaaw di ko liggéey rek.
Mais ndogu yi démb bu daan am mu fekk la fi ak tey, maanaam comparaison.
Ah, ba tey rek doole la àndal rek, ba tey démbay tey rek, démbay tey rek. Man na soxna Lalla Fall mii maa di taalibeem, yàgg a toog ci ginnaawam. Ñu jigéen bu man góor nag, ñu kenn góor bàyyi naa la ak lenn.
Gis naa ñu jóge Ndar Ndar ngir jëmm.
Ndax Sërif da koo def ci moom. Du sëtub Yëli Malel Fall, du sëtub Seera Fall. Moom dinaa ma nee toog ñu jox ko seen sëriñ. Yàlla jox leen doole, ñu judd ci doole, judd ci kàttan Fall. Te lu ma la waxal nag mu am, ndax Seex Ibra ko def ci moom. Fii nga toog ba lañ fay jóge, seetal la la gën a ñor nga diis ko ba te tàllal ko sa loxo, xam li ma la wax. Ñoo ngi jébbalu Fall, ñaan sëñ bi yàgg rek Fall. Yàlla ñu ngi toog, jigéen ci jigéen ñi la, waaye am na lu Cheikh Ibra def ci moom, am na ñaanal mu am. Man nag li ma defal daa ko gis, ndax saa doom daa wàcc Jëm Espagne, ñu téye ko, mun ko jàll. 40 nit ñi mu àndal ñëpp lañ leen a refoulé. Mu ne ko Yàlla la day saa doon jàng. Mu ne ma demagut, ma ne ah, mun ma fi moom, ma ne ko ma nga ñu téye ci ambassade. Mu ne ma dina jàll fu mu bëgg a jàll. La ma waxal noonu la amee. Dañoo dëpp ay refoulé ay moromam yëpp, moom mu jàll. Mu ngi Espagne di liggéey. La ma waxal lépp lu ma ci kenn ci moom laa yem. La ma waxal lépp gis naa ko. Nee naa ko nag sa diggante ak man, sa diggante ak Yàlla, liggéeyal tubaab yi, jubóog tubaab yi, liggéey ñëw dafa ma ci kër Cheikh Ibra. Waaw, ba am na lu mu ci defoon, ma indi ko, ma ngay liggéey.
Jërëjëf.
Lu mu la mën di wax rek ci sa dund, waxee ne ba bii ko rek Fall ñaanal ñu sotti rek li ma la bëgg na ko tax ma wax.